Xaasim Ba, ki li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy Xaasim Ba, kañ ngeen gëj gisante ak moom?
Xaasim, ñu ngi gisante samedi commissariat Pikine. Ñu ngi gisante samedi commissariat Pikine. Ñëw naa ba nuyu ko.
Bañ ko arrêté noonu.
Ñëw naa ba nuyu ko, biñ ko écouté poste bi, ñëw naa ba nuyu ko, mu nuyu ma. Parce que koo foowa ndooral.
Dëgg la.
Màggandoor ak moom. Kooku tey jii nii ak lu mënti xew ci àdduna te yow xamagoo lu xew, kooku boo ko rombee da nga koy jox wàccu waayam. Parce que man la xew fekku ma fa de. La xew fekku ma fa, wax fa dëgg neex Yàlla. Fekku ma fa te xaw ma nu mu demee. Mais ci rafet njortu rek la ñuy waxee.
Dëgg la.
Mooy que instant bii nii, jeunes yi, ñun jeunes yi, ñun dañoo am problème. May tàllal loxo bu baax a baax sëñ Muntaxa Mbàkke, xam ne moom du jug si duñu ñaanal.
Dëgg la.
Mbàkke balaay sa ñun ndaw ñi soxla nañ ko torop. Di ko sàkku sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Maxare man axlaa. Parce que fi mu toll nii yéeme na torop te doy na waar.
Dëgg la.
Jëf ji ñaaw na. Kenn xamul lii lan la. Ñoo doon ñoo musul dégg ci ñaaw teef. Ñoom nga ciy dégg. Bu doon sama genre gi, ñun ñii ñun dañoo bon, du surprise. Mais ñu baax ñii tamit muy demee nii. Ñun yoruñ xol boobu noonu. Man damaa jooy ba sonn, billaahi wallaahi abu. Man dama jooy ba sonn parce que koo xameewul lii. Xanaa bu doon ko bon la sax ba def lii, di nga ko yërëm ngir ëllëgam. Waxatuma laa koo xam ne daa amoon rêve ci fameem. Aussi tamit may lancer appel famille. Benn benn loxo rek tàccuwul. Famille, ma leen di lancer appel bu baax a baax a baax a baax. Jàmm mun ta weesu nga toog sa kër di am 100 francs. Ku la ut law million ci mbedd ma bool boo toroxee moo la toroxal. Nañ yemale bëgg-bëgg yi. Ñun ñoo ngi nii 2 ans passé, boo ñu xoolee xool ñu tey ngay xam ne yemale nañ bëgg yi. Yemale nañ ko bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nañ Yàlla may mujj bu rafet. May ñu fan wu gudd ak wér gi yaram. Di dellu di wax Fatou Kiné, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ak ñetti moor yi, am na yeneen moor yu am abu.
Am na yeneen moor yi am.
Abu.
Démb jàmm gën.
Waaw.
Xam nga.
Jàmm.
Fële xam ne Wakaam.
Waaw.
Dëgg la.
Abu, loolu dafa doy waar. Te lenn waralu ko lu dul defkat yi nekk ci mbedd yi abu di menacer waate. Abu, man ku ma menacé ma jël samay matuwaay. Abu, man dama teel a jël sama audience ci procureur de la République. Teel a jël samay matuwaay ci lépp. Abu, yow boo fi toogee bañ lay menacé, ngay xaar ku la jam ngay soog a dem ci yoon, yaa ngi bëgg a ñàkk fayda. Digaluma ko kenn. Message nga envoyé ma ko, maa ngi koy capturer, maa ngi koy envoyé abu moom mi journaliste mu denc ko ngir bu ëllëgee mu am seede. Man noonu laay joobee parce que dañoo nekk réew moo xamante ni nii gars yi dañoo soxor. Man dama xamul ban genre nit lañ. Dama yaakaar ne man dafa am benn alimentation boo xam ne ñu ngi koy jaay, def ci ay deretu gaynde wala def ci ay leneen loo xam ne day soxorloo nit.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi taala.
Xaasim fee nu mu demee ak gars yi ak lu am ci am ak triste bi nga xamante am na ci arrêté ko, xam nga affaire yooyu, jabaram nan la koy dundee instant yii nii?
Waaw, tudd nañ suñ doom rek. Tudd nañ ko, xam nga bur Yàlla ak pexeem.
Dëgg la.
Bur Yàlla ak dogalam, jàmbeek pexeem. Def nañ li nga xamante ne ni moo ci war, comme bu fi nekkoon liñ ko war a taxawoo. Devoir boobu la ñuy gérer rek. Mais le reste moom lenn rek laay wax mooy erreur am na. Juum na. Juum na encore une fois, juum na. Man damaa toog ngir na reconnaître juumu Xaasim. Pour après doo génn ñu ne non am na ku taxaw nee na de man défendre ma kenn. Kullu xaq walaw kaana muuran. Jigéen a dem. Bakkan la. Doomu jàmbur la. Te ku amoon avenir la te liggéeykat la woon. Li tax Xaasim def jëf jooju man xaw ma ko. Parce que musuma ko cee gis, musuma ko cee dégg. Keneen ku la waxaat ay leneen ay détails, may dégg journaliste yi fii, rajo yi fii, ku si nekk di expliquer. Comme lu ma la wax rek, àdduna dafa lëndëm, mais ku mel ni yow baax nga ci société bi.